Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag damay wax ci ñi nga xamante ne dañuy yeewu rek daal di bindal benn nit rub, daal di ne dafa dee te deewul. Ah, Sénégal, dem leen ngeen liggéeyi tamit te bàyyi li ngeen di def, toog sa écran di wax lu la neex wala nga toog sa écran di inventé. Ah, nañ jéem a dem liggéeyi, dëkk bi mën a suqaleku, pauvreté bi daal di fiy jóge. Mais toog sa kër, yor sa écran wala yor sa téléphone rek daal di affiché benn nit ne dafa dee, ah, rafetul te jaaduwul. Nañu bàyyi nit ñi ñuy rey te deewuñu, dañu am ay mbokk te di ngeen fi tàgge ji nit nag. Nit dégg ko rek ba xëm rek daanu daal di dee, ndax nee naa la ñi ngeen di tàgge dañu am ay fans, am ñu leen bëgg, am ñoo xamante ne dañu sës ci ñoom rëkk. Bàyyi leen nit ñi ngeen di tàgge ci internet bi te deewuñu. Bu fekkee yéen da ngeen yàkkamti Yàlla ba ne yéen yéen ay rey nit ñi, bàyyi leen li ngeen di def. Sénégal, nañu dem liggéey te bàyyi li ñuy def. Nañu liggéey, dëkk bi suqaleku, pauvreté daal di fiy jóge, moo gën yi ñuy def nii, yu banaal yi ñuy def nii, di def ay rub nit ñi te deewuñu. Yéen lii lan la nii? Wala da ngeen bëgg a rey nit ñi tamit? Ah, ku àppam jotul doo dee, kenn mënul wax ba nga dee tant que sa àpp jotul. Nañu bàyyi ñu ñuy rey te deewuñu. Tey daal samay chroniqueur ci ñi nga xamante ne dañuy yeewu rek jël benn nit rek defal ko rib ne dafa dee, ci laa doon wax tey. Bàyyi leen ñi ngeen di rey te deewuñu yéen tamit nag. Ah, tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. Bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw, maa ngi jéggalu bu baax, mais daal bàyyi leen ñi ngeen di rey te deewuñu. I love you so much, thank you.